Sëriñ Moustapha, yaag sa njaboot gi di bokk yu baax yi, njabootu Sëriñ Massamba ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi leen fekk si, xam ne yéen a ko bokk ci lépp. Ak bokk yi yépp ak bokki taalibe yépp, ñu ngi nuyu, ñu ngi leen nuyu, di leen nuyu, di leen siyaare. Woote bii waral jataay bi jëf ju rëy la, rawatina jëmm ji nga xaw a moo ko waral, muy jëmm ju baax joojee di jëmmi Sëriñ Massamba. Xel dem ci moom rek doy na ab soññi sëkk ci li nu fi indi te bàyyi nu fi. Mu yitte ju rëy. Jataay bi ak li ko indi lépp yëngal yitte yi rekk la. Ndax nit fu mu àgg gannaaw coobareel suñu borom, yitte ju rëy rek moo ko fàggale ak lu mu sori sori sori. Kon jataay bi jataay yu yitte rekk la. Noo ngi ci sant bu baax, cant goo xam ne maag njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ñun ñi fi teew ñëpp noo bokk cant gi, ndax yitte ji moom rek mooy sunu njariñ, moo nu yóbbu fa nu tax a jóg, moo nu noppal ci lépp, moo nu dimbali ci lépp. Kon jataay bi jataay yitte rek la. Ñoo ngi ci sax baax a baax a baax a baax, di ci dolli ko yaakaar bu baax, di ci gën a am xel mu dal bu baax, ndax yitte kat fu mu doyadee rek taxawaay am. Kon kenn koo xam ne ab jullit nga, lépp looy taxaw taxa taxaw ci yoonu Yàlla, war nga ko wattandiku, war nga ko daw sa xelu bakkan, rawatina nag koo xam ne tu Sëriñ Tuubaa nga. Képp koo xam ne tu Sëriñ Tuubaa nga, war ngaa xam ne yow waroo am soxla ci dara lu yittewoo loo xam ne moo lay tax a gën a jege Sëriñ Tuubaa, ndax jege Sëriñ Tuubaa mooy jege Yàlla rek, ndax dindi na ci boppam lu dul Yàlla, génn na ko ci boppam. Kon nag amuñu lenn lu war a wax nun, nanu góorgóorlu bu baax ci sàmm yitte yi bu baax te yokk ko. Loolu rek mooy li ci am solo. Xel dal na bu baax ci jataay bi. Bul woon dara fàttali jëmm ju baax jooju di Sëñ Massamba ci yitteem ju réy ja, bu fekkee ne loolu dong la woon mu doy sëkk. Kon noo ngi sant bu baax a baax a baax a baax ci jataay bi, ci njariñ li nga xam ne andil nañu ko, njariñ li nga xam ne buñ ko dundalee bu baax, moom rek moo lay mën a yóbbu fa nu tax a jóg, yóbbin wu rafet. Kon maa ngi siyaare ñëpp, sant ñëpp, Rawatina Cheikh Sëñ Moustapha mii ak njabootu Sëñ Massamba gi, ñu toog ba xalaat seen bopp, xalaat jëpp fa seen xel dellu ci jëmm ju baax joojee, ba ñu jóg ci jógin ci yitte ju rëy, fas yéene gën a yëngul Seex Masàmba ci biir liggéeyu Sëriñ Tuubaa, fas yéene dara bañ caa sooxe, dara bañ koo tënk. Te it ñu xalaat bëgg mu mel na war a mel, àgg fa war a àgg. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Def nañ jëf nañ jëf ju rëy joo xam ne suñu njariñ la tey, suñu njariñ la ëllëg. Kon loolu rekk la, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Lii gannaaw yitte rekk am solo, lii indi yitte it kon mooy gën a dëgg, gën a wéral Pastef yi rek, gën a wéral Pastef yi rek, boole ko yitte ji rek, fas yéene tegu ci yoon bi, bañ a geesu, bañ a taxaw, dox suñ kem kàttan. Loolu rek moo ci li am solo. Ñu ngi sant bu baax, am na xel mu dal bu baax a baax, ndax njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi nekk, gi fi teew, muy ñi ñuy tudd di sëriñ bi ak bokk yi ak bokki taalibe yépp, te ak teewlu gi ñu am yitte ji leen tax a jóg ba ñëw jeeb fekk ci jataay bii. Loolu am nañ ci xel mu dal bu baax ne yeesal lay doon ci xol yi ak ci yitte yi ak ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom rekk lañu am. Ndax jaamu Yàlla rekk moo nu fi indi. Kon suñ lépp nu jaamoo ko, ñu liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, moom rek lañ ko mën a joxe àqam. Mën nu ko jox àqam sax, waaye bu nu góorgóorloo fas yéene di jullit yu wér, di taalibe yu wér, taalibe yu rafet su taalibe, fas yéene ko dunde ci lépp lu baax, fas yéene ko caa liggéeyal, loolu moom rek lañ ko mën a fayee. Am nañ tawfiq ba noppi ban ko amee, waaye nag mën du ko fay sax, waaye nu góorgóorlu suñu kem kàttan, suñu lépp ñu def ko ci, sant ko, jéem koo fay ak lu ñu ko tële tële. Noo ngi ñaan bu baax a baax ci baaxu sëriñ bi, suñu boroom gën noo wallu bu baax, gën noo tëbb kàttan bu baax a baax, gën noo yokk yitte yi bu baax a baax a baax, ban mën a sax ci jaamu Yàlla ak liggéey Sëriñ Tuubaa rek. Ñun suñu jaamu Yàlla sax dañ cee war a fasaale defal ko mu di liggéeyam. Jërë ngeen jëf, noo ngi jéggalu bu baax a baax. Liñ ci bëgg a wax mën nu ko wax, waaye noo ngi leen di seeral yéene ji de suñu xol sedd na bu baax a baax a baax ci jataay bi. Soññ nañu bu baax a baax a baax, yokk nañu bu baax a baax a baax a baax, dalal na suñu xel itam, tax na dolli na it suñu yaakaar ne yitte jooju nga xam ne fu nit àgg moo ko fàggale, noo ngi am xel mu dal ne daañ nu ko tëbb, daañ nu wallu. Sëñ Tuubaa dana nu gàttanul boppam, dana nu wommatal boppam. Jërë ngeen jëf.
Ci kàdduy Sëriñ Muntaxa Mbàkke yooyu sax ci la ñu jeexalee ndaje mi, daal di dem ci bërëb bi nga xamante ne nii fa la ñu war a taxawalee li di kërug Sëriñ Massamba gi ak jumaa ji, daal di fay tekk xeer wi. Xeer wi nag ki di Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu Sëriñ Basiru ma nga xamante ni moo fa teewaloon xalif général des Mourides moom moo ko. Ginnaaw loolu nag ci la ñu daal di ñaanalee mbooloo mi, ñëpp daal di yeeweeku. Ñoom sax ñu daal di joxante dig daje ngir fileeg 2 at taalibe yi ak njabootug Sëriñ Massamba boole seen bopp.